Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi fas yéene dellusiwaat di fàttali suñu bopp, di leen fàttali naafila yi nga xam ni Sëriñ Souhaïbou Mbacké na ko ci téereem bi di Qurratul Ayn ci weeru koor wi, ci guddeelu 17. Mu mel ni fukki ràkkale ak ñaar, ràkk bu ci nekk ñu jàng ci suratul Fatiha benn yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci inna anzalnaahu fi laylatul qadr ñaari yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci suratul ixlaas ñaari yoon. Mu mel ni fukki ràkkale ak ñaar, ràkk bu ci nekk ñu fas yéene ci jàng Fatiha benn yoon, jàng ci li nga xam ni mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñaari yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci suuratal ixlaas yi ñaari yoon. Njëriñ yi nga xam ne sëñ bi indi na ko ci téereem bi, di wax ne rek képp koo xam ne def na julli gi, incha Allah dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni li mu njëkk a xam sunu boroom ba ci mujjee xam sunu boroom. Te bu ko fekkoon mu tawatit, sunu borom dana saafara tawat googu. Te bu amee borit, sunu borom dana ko fayal borom boobu. Te bu ko fekkee ci njàqare it, sunu borom dana ko génne ci njàqare googu. Waaye nag dana ko mucc ci li nga xam ni moo di sawara. Kon lii moo njariñ nga xam ni sëñ bi indi na ko ci téere bi. Du ñaan Yàlla sunu borom dimbali ñu si ba ñu def ko tam nanguñu ko.